Mais guddi gi mala dañ ngoon gi dañuy manifester, xëy suba dem defi plateau. Toog plateau naan ñaara fi am, se battre. Sama mot boobu duma ko mës a fàtte, parce que dama wàcc plateau ngoone, ñu woo ma si ne ma tey sa wax ji nga wax dina la coûter cher, parce que dama ne ñaara fi am: se battre ou se soumettre. Si on se soumet, dañuy soumettre ñun askanu Sénégal, waaye tayle suñu ëllëgu njaboot. Si on se bat nag, dañuy libérer suñu bopp, waaye libérer buumu jaam gi nga xamante ne moom la ñu Macky Sall lonkoon. Pour dire que ñi nga xamante ne ñoo nekk ci kaso ba ñu ngi doon dund lu métti, waaye bi Macky Sall reporté élection, Maty Sarr Niang, waa camp pénal moom, je pense que dañ doon déggante lu bëree bëri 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 bëri. Bi ñu reporté élection yi, dañ lay woo, mais surtout papaay Assane Dramé yi ñu jàppee woon force spéciale, tout le temps daf ma doon woo. Mais bi ñu reporté élection, tu vois que espoir bi nga xamante ne moom la ñu amoon yëpp dafa naaw. Ah, mu mel ni àdduna dafa tukki jamono jooju. Je pense que nekk na benn période boo xamante ne moom askanu Sénégal dootu ko fàtte, te Yàlla na nekk suñu ginnaaw. Nekk benn souvenir bu mauvais boo xamante ne Sénégal du ko dundati. Te lii nga xamante ni xeex nañ ko, ñenn ñi ba tey ñu ngi koy toog di ko nettali, ñii ay détenus politiques lañ, waaye am na ñoo xamante ne fekkewuñ ko. Et pour la mémoire de ces gens, Yàlla na borom bi defar lépp, projet bii nga xamante ne moom la ñu fal, bépp mbëbët buñ ci am rek mu daal di sotti, incha Allah. Xëy na benn contribution la woon, parce que saa yi suñuy wax loolu, sa xel day sori, day dem foo xamante ni daanaka sax mooy loolu. Donc Yàlla nekk benn mauvais souvenir rek. Donc nag loolu wees na, waaye nag ñu ngi waajal élection législative tey. Ndongo, ñu commencé ci yow d'abord.
Foofu la ñuy jeexalee sax.
Waaw, ñu jeexalee ci yow. Ci élection législative yi, gis nañ coalition yi nga xamante ni moo nekk en place. Le Pastef daal di ne décidé dem seul. Quand tu entends le mot Macky Sall mi nga xamante ni nee nga moo la jàppalu, moo tax sa soxna ñàkk ay seexam, ñu ne la mooy tête de liste tey, noo ko jàngatee ak naka nga gisee tey élection yi nga xamante ne moom la ñuy dëgmal?
Merci beaucoup. Question bi, macha Allah, am na solo. Macky Sall, li muy cherché mooy en réalité nekk tête de liste pour mun a am alibi ñëwaat Sénégal. Xam na li mu def, xam na li ko yor, xam na li ko ci mën a fekk, mais bëggul rafetal jàppam, dafa ko bëgg a teg ci cadre candidat la wala nangam ut alibi bu mu ko tegal, maanaam daf ko bëgg a maquiller. On a bien compris Macky Sall, mais ça ne passera pas. Macky Sall na xam ne ñu ko doon may doole, communauté internationale boobu noonu mu faale woon, ñun lijjantiwul leen. Opinion des autres lijjantiwul leen. Xam nga ñun lan moo nu gouverner? Vérité, quitte ak sunu conscience. Que Macky Sall loolu moo tax mu bëgg a nekk tête de liste. Ñu ngi koy xaar bu ñëwee ñu am na nga xam te ni war na mën a tegu.
Macky du mës a ñëw, Ndongo.
War na mën a dem ci ruq ba.
Ah, man am naa yaakaar dina ñëw nag.
Il ne viendra jamais.
Sans hésiter. Non, mën na ñëw, mën na ñëw, comme contrairement sànq ni ngeen wax.
Le président de la République à un simple député.
gars yi découragé. Ousmane Sarr mi.
Il ne viendra jamais.
Ousmane Sarr mi dama bàyyi ma wax la ko si noonu bi gars yi di su boobu gars yi di xataraayu may de saa yi ma koy téye ma bàyyi ma, ma ne ko billaahi wallahi on va gagner. Munoo mu ne ma lu tax? Ma ne ko bis boo xamoon au niveau international ce qui se passe, je vous jure qu'on va gagner par A ou par B. Ñu ne ma non, mënta ne. May leen Macky savait qu'il va repousser les élections, après dina ko organiser waat balaa mois d'avril. Mënta ne, mu ngi nii, dama bàyyi mag solo noonu. Parce que boo xamee mooy lu ma wax rek ci député yi nar a choisir, boo xamee dëgg-dëgg jamono ji nouvelle configuration bi am ci àdduna bi, di nga xam kan mooy gagner, kan moo dul gagner, kan mooy imposer, kan moo dul imposer ak kan mooy def erreur perte.
Est-ce que am ngeen confiance?
Ndax par rapport ak ci élection yi.
Waaw.
Bu baax, te conscience bii ñu am ak confiance bu ñu am ba tax assemblée bi, ndax dañu xamoon ne ay ñu immature ñoo fa nekk pour andi des gens yu responsable. Loolu nag damay profité ci attention bi, attirer attention fa ma bokk muy Pastef. Ngir Yàlla, xam nga am na ay jamono bi ñuy téye Sonko, comme man ak les autres, on disait ku lekk doo gor, ku tëdd doo gor, ku xoole doo gor, ba ku dem sax ci yenn événement yi doo gor. Gor yooyu nag tey woon seeni sémmiñ fas yéene gor buumu gàcce gi nga xamante ni moo doon takk ñu ñëpp. Gor yooyu ñu ngi fi. Man ñooñu laa gëm. Te ñooñu laa bëgg ñu dem ensemble, parce que je sais que ce sont des gens de valeur ñi nga xamante ni topp ñu ay bëgg-bëggu nit, li réew mi soxla la ñuy joxe. Je m'explique. Parce que dafa am quatre catégories de personnes, maanaam diggante 2021, 2020 autant pour moi, ba 2021, dafa am ñaari xeetu Pastef fi ñëw: benn bi baax, benn bi négatif. Ban moo baax mooy ñi nga xamante ni gis nañ ne Ousmane Sonko ñu ngi koy teg injustice, ñu daw pour soutenir. Comprendre nga?
Ñooñu mooy parce que dëgg-dëgg Pastef bu njëkk ba ngoone. Moo ñi nga xam keroog ba Sonko bindee livre am lan xam ne lii dëgg la. Livre la xool parcours am, xam discours am, ci bëri ci nañ adhéré. Ñooñu moo ñu authentique. Mais 2021, 2022, ñu bëri dañoo gis ne lii injustice dañ ko doon teg. Ñooñu sax am na ñoo xam te ni d'accord noonu au début, mais ñu ñoo di ko soutenir. Am ñoo xam te ne carriériste par excellence ñoo dugg ci biir. Carriériste yi nag ñaari catégorie la, mooy les Khalifa Ababacar Sall et autres. Ñoo ngay gis danoo ñëwoon di ànd Ousmane Sonko, mais xamoon nañ bel et bien que Ousmane Sonko dañ koy tëj, parce que ñoom xamoon nañ ce qui se passe, moo tax ñu saboté woon suñu liste bi. Comprendre nga? Ñooñu c'était pour que bu ñu jàppee Sonko, ñu mën a récupérer électorat Sonko. Moo tax booy xool benn moment Bougane gi mu ngi doon Sonko Sonko naan Sonko ku baax la. Dinaa ko taxaw du ma ko war a taxawee di jéem a teg ay kii quoi pour jéem a récupérer électorat bi. Ci biir maanaan kii saa yi lu ma la waxoon, saa yi du jàll sax parrainage. Il n'a rien compris. Te Diomaye day jàll. Mu ne ma lu tax? Ma ne ko Diomaye day jàll, Macky Sall mënatu ko. Moi Macky Sall choix bu mu am jamono ji mooy la daloon Abdou Diouf. Ba ko nit ki wooye ne ko Abdou Diouf boo woo Laay Wade félicité ko dañ lay éliminer, mu def ko. Looloo daloon Macky Sall jamono jooju. Léegi deux catégories de personnes muy ñooñu nga xam dañoo espérer woon. Premier mu njëkk bi mooy espérer Sonko ñu jàpp ko, ñu ñëw jël électorat pour que ay militants Sonko yërëm yërëm lu pour ñu baax Sonko. Beneen catégorie peut-être beneen catégorie gi nag ñoo gën a yéeme, mooy ñi nga xam te ni mooy mbocc mbocc gi ci suufi, carriériste par excellence. Ñooñu mooy ñi nga xam ne dañoo ñëwoon xam ne même Sonko bu présenté woon cahier bii, cahier bi day doon président, ngeen doon toog dañ ko fiy xaar. Mais en attendant dañuy créer ay contre-feu pour jëlee fi waa Pastef wala les vrais patriotes authentiques. May wax ñi yor commission bi les, parce que du diviser de, mais dama bëgg ñu attirer attention. Am na des gens yoo xam ne nii mosuñu accepter li nga xamante ni mooy projet bi. Lu lay ñor mooy xam nañ ne Pastef day dem fii, ñu ñoo créer ay mouvement wala nangam pour poster les vrais patriotes. C'est ça leur business, noonu la ñuy doxee à chaque fois pour mën a am, pour mën a légal. Gor yi dëgg dëgg dëgg, gor yi nekkoon nañ ci Pastef te ñoo doon génn di xeex. Ñooñu doonoon gor, lekk ñu naan ñu. Man ñooñu laa bëgg a gis ci liste yi, ñooñu laa nama gis ci liste yi, parce que ñooñu mooy doon ñi nga xam ne doon ko bëgg te amuñ ci loolu luñ ci yaakaar. Te ñooñu buñ demee amuñu kenn ku ñuy neexal Sénégal ni met ci kanam, incha Allahu rabbi. Léegi nag concernant les élections yi ngay wax ak waa coalition yii nii nga xamante ni am na, dinaa la ci wax ñaar mbir nga dégg. Maanaam Ousmane Sonko ak ay nitam dañoo réussir lu kenn mënta réussir.
Muy lan?
Danoo maanaam danoo permettre Sénégalais yi identifier les charognards de la République. Maanaam danoo permettre xoolal ñi dajaloo yenn xeetu doomu aadama la ñi nga xamante ni mënu wax bii responsabilité leen mës a am au niveau international wala au niveau national, doon milliardaire. Sàcc mooy seen métier, wax lu dëgg, toroxal askan wi. Xoolal ñun dajale. Quand même on a réussi, parce que pareegun di dajale système bi de, pareegun de, ñoom ñëpp la ñuy dajale ba takk leen say. Maintenant c'est aux Sénégalais de voir, parce que c'est vrai que Sénégal 2024, Ousmane Sonko vous avez dit ça, dana metti, parce que li fi Macky Sall bàyyi ak li mu fi def dana metti, te bu ñu duggee ba ci biir gis compte yi ak li mu ko def day gën a metti. Ça veut dire quoi? Sénégalais yi ñooy conscient, xam ne dañoo bëgg a defar. Defar boobu nag, comme na ko maa waxee woon ak livre boobu, Sénégal yëpp ak 10 000 kilomètres yan doon dox, ñëpp nekk ci ñu gëm ko, changer les choses pour mën a avancer, wala boo gëmuñu ko Sénégal sombre à jamais. Message boobu la am lu ma ciy lancé, di wax ne nag comme ñun ñëpp nag vraiment ay patriotes lañ, gëm ko, damay ñaan nañ protéger projet bi, parce que projet bi lu koy yàq en réalité mooy li ci bokk ñoo bokk ci dugg. Ñoom lu ko bëgg a yàqee leen rek la, mooy les carriéristes. Te ñun gëmuñu lenn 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 loolu patriotisme ka nga xam ne da nga am fii di patriotique muy daw sa deret lan.
Waa Ndongo, yow daa mel ni seen diwaan tamit consensus mënu fa am de.
Sunu
Seen diwaan.
Loolu moom beneen
Beneen débat la loolu, bu ñu ma ci invité dinaa ko dóor bu baax a baax.
Waat Ousmane, xam naa même question bi la Salma di la laajaat.
Coalition yi dessiné wu Macky Sall tête de liste, Ousmane Sonko mi demee liste à part am de Pastef disons.
Waaw, xam nga donc dafa am lu xew ci réew mi, mooy depuis ay semaine wala ay jours dafa am ñu génn, donc am benn influence bëgg ñu gëmloo nañu bàyyi Macky Sall, Macky Sall dem na wala wëy na, nañu bàyyi Macky Sall te liggéey, nañu bàyyi Macky Sall te wax ci ñii fi nekk. Waaye bàyyi Macky Sall loolu mënul nekk ci réew mi ñu nekk. Xam nga lu tax mënul nekk? Parce que Macky Sall mooy koo xamante ni nii dafa ñëw fekk Sénégal taux de chômage bi à 13 %, yóbbu ko 24 %. Kooku mënuñu ko bàyyi. Macky Sall mooy ki nga xamante ni nii dafa ñëw fekk li nga xam ne moom mooy taux de endettement bi 43 %, yóbbu ko 76 %, nga xam ne.